Di la jox sa wàccuwaay, di ñaan sunu borom fekk gi ñu la fa fekk mu doon sa njiglaay ak sunu njiglaay, te sunu borom tàbbal ci gudd fan ak wér ci barke Sëñ Omar. Di la xamal ne sa njabootu bopp gi ñoo ñëw di la ziar ci bés bu tedd bii, te nga xamante ni yéene fii sunu cër ci Serigne Touba, di sunu bunt ci Serigne Touba. Ñu ñëwoon di leen delloo njukkal ci li nga xamante ne ñoo ngi ciy liggéey te xeeb ko lool, xeeb ko lool. Waaw, boole sunu doole ak sunu as tuut li ñu am di ko njukkale Serigne Omar ci bés Serigne Touba bi. Di ñaan Yàlla nag mu fekk la ci jàmm ak salaam ak xéewal ak sa njaboot gi yëpp ak njabootu mbooloo mi jullit. Barke Sëñ Omar. Kii njabootu si Ablaye Diop ak Sidi la, ñoo doon benn say ci Ndakaaru di liggéeyal Serigne Omar. Di ñaan Yàlla nag saa su ne ñu gën koo mën, di am nuñ ko defee saa su ne ci barke Sëñ Omar. Loolu daal la ñuy sàkku, moo waral sunu teewaay fii. Waaw, loolu rek lañ ci bëgg. Lépp loo xamante ni gis nga ko fi, mu néew mu bari, soxlawuñu ci dara lu dul ak ñaan. Loolu daal mooy sunu tànk yi, te dañoo bëgg yokk nag ba yëg ko barke Sëñ Omar. Te mën ngeen ko, ngeen defal ñu ko ci barke Sëñ Omar. Bisimilah. Alhamdulilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëñ bi, gannaaw bi ñu sant Yàlla junni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi lay sant bu baax Jóob, te di la ñaanal nga yàgg fi, yàgg sa rakk yi ak sa doom yi ak taalibe yi. Sunu kàddu yi nag ci bis bi donnuwul kàddu yi lenn lu dul ñëw siyaare si la, dellu di yeesal sunu njébbal ñoom njaboot gii nga xamante ne sunu njabootu bopp la. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala nga yàgg fi, ñu yàgg la fee fekk, sa borom kàttanal ñu, wéral ñu ba li ñu am yéene ci liggéeyal Serigne Touba ak Serigne Omar ak Serigne Abdou mii sunu wasila, sa borom defal ñu kàttan duñ ko àggalee ci njaboot gi yëpp. Li nekk ci xol yi lépp mënuñu koo wax, waaye Yàlla xam na. Yàlla nañ ko Yàlla defal ñu yàgg la fee fekk, yàgg sa njaboot gi ak sa rakk yi. Kàddu yi it kàddu sant la ak ngërëm ak di sàkku ñaan ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bitim réew ak sunu doom yi nga xamante ne ñoom la ñu àndal, ñu jiitu ñu topp ci suñu ginnaaw, te amul dara loo xamante ne danañu ko doxee ci loo xamante ne naka su dul noonu ba ñuy wëlbatiku di leen yedd. Kon loolu ak sant Yàlla la, te loolu lépp du lenn lu dul wayjur ya. Ñoo ngi sàkku ñaan ci yow bu baax a baax, wayjur ya sama borom jéggal leen, woyofal suuf seen kaw, yokk seeni leer. Ndax lii nga xamante ne yoon wa ñu tegoon de, ñun de rëccu wuñ ko, te loolu ñu nekk ci la ñu fas yéenee ànd ak sunu njabootu bopp gii ba keroog ñu leen di fekk. Yàlla na yeex. Kon Diop, ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal nga yàgg fi, nu yàgg fi di liggéeyal Serigne Touba ak Serigne Omar ak Serigne Abdou, te ñu ànd ko yow ak njaboot bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërëjëf Diop, sëñ Fall.
Sëñ bi, jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Fallou Talla ak njaboot gi àndal, yéen ñëpp, sëñ bi mi ngi leen di nuyu, di wax ne gis na seen jëf, jëf ci rëy na lool. Ndax yow démb ci takkusaan yónnee nga ma 40,000 yu bàyyi ko ci yéen, loolu doy na sëkk. Ngeen dikk ci tey jii ak nii ngeen dikkee bernde yii 40,000 yooyee ak bernde yi ngeen mi yéen nga ko def ci ndigalal sëñ Touba. Sëñ Touba ki woote cant gi, ba mu tuddee cant gi la ci teg bernde yi. Kon na ngeen sant Yàlla, ndax def ngeen santaane bi Yàlla bu bàyyi ko ci Yàlla jaar ci yonent bi ñu sëñ Touba. Sëñ Touba woote nañ ko santale koo xam ne sama mbég sa mbéga nag ma sant la Yàlla. Cant nag sëñ Saliou nee ku sant bernde, ku bernde rendi, yëpp def ngeen ko, na ngeen sant Yàlla yegg si na. Waaye sëñ bi nee na wala ngeen am geneelu cant muy siggal ngeen Birane Farma. Sëñ Omar ku jaboot la, waaye si Birane Farma ku rëy ci kër gi la. Sëñ Abdou mii bay juróom lu nekk ci moom ci xam-xam bu dee fukk juróom-ñeent ya seen maama ko def sëñ Abdou, ndax mooy ki rawoon askan wi. Siggal ngeen ko, waaye nag am ngeen geneen cant Goo xam ne tawféex la, mooy seeni baay Ablaay ak Sidi benn bët lañ am këpp nañ ko Sëriñ Abdu, benn nopp lañ am këpp nañ ko Sëriñ Abdu. Waaye seenu cant ca loola mooy li mu leen yare bàyyi ko ci yéen, ànd ko yéen ba wóolu leen, ba seen xel dal ci yéen, ñu door dem jiitu leen noppalu ji, ngeen di ko wéel, am ngeen tawféex. Tekkiwul ne kuñ bàyyee dëgg ku ne nga sàmm ko. Am na ñun bàyyee dëgg seytaan ak bakkan tas ko. Yéen am ngeen tawféex. Firnde ji mooy la ci jëkk, lii mënu leen ko woon a am ndaree da ngeen a bennoo. Bennoo gi ngeen bennoo, seen waajur benn na leen ba leen fi, moo leen may lii. Kon am ngeen foofu cant gu rëy. Sëñ bi nag du ngeen wàcc mukk, mu wàcc Yàlla des. Kii fi wootu sëñ Abdou dafa mel ne ku doon passé examen bi mu doonee sëñ Abdou ba Yàlla wóolu ko, askan wu ne ka fa nekk xalifa du kenn Yàlla. Ba mu ko dénkee kër sëñ Abdou, su doxoon moom manqué woon du ko dénk kër sëñ Omar. Adduna dox ba sunu borom tabaaraka taala tànn ko ci coobareem, teg ko ci bopp kër sëñ Omar, lépp di dox. Lii mu am ci yéen la bëgg ci dawla bi, dawla bépp leen ci bëgg. Bennoo xol yi bennoo, muy dimbalante di baalante, kenn ku ne nga jéem a comprendre sa morom. Njuumte mënut a ñàkk, doomu aadama matut, waaye nga teg sa tànk. Ngeen sàmm ndonoli yéen nag sant ngeen Yàlla. Ndonoli moom tabarkalla. Sëñ bi nag ak ñaanam man wóolu naa ko, wóolu naa ko, ndax liy tax a gën am mbedd bu lay jaare la, li fekk jaaroo ca doo gën sëg maas. Moo ñu yar la, jàngal la, yee la, yett yëpp jaar na fa. Liggéeyul dara lu dul ñaan Yàlla, te Yàlla du juum. Kon ne seen yokkute gi ngeen bëgg am na ba noppi, waaye day gën a yokku. Sikki nekkul ci ne dina gën a yokku. Gis nga doole sëñ war moo ne sëñ Tuubaa moo ko mën la ko jox. Doole joojee nag kenn ku nekk sëñ dina la xool, xool la yella ci yow mu jox la ko. Ndax su la ko joxul ni ma kër gi doxee ni du ñu doxee, du ko téye, du ko teg fee. Seetlu ngeen ca dana gën a jëm kanam. Su ngeen demee ngeen wax amin te sant Yàlla. Lu waay bëgg nag na dox jëm ca, na ko sabablu. Sabablu moo ci seen wàll, yeggale ja Yàlla ak digale bi. Tàmbali rek, lu ngeen tàmbali mu yegg incha allah. Rafet leen ci njort ba déwén a jàmm, mucc wér yokku. Sëñ bi ñaanal leen, ñaanal sëñ bi, bismillah.
Bay toll waxal amiin. Mbir mu jub ak ay faj barke Sëñ Abdou. Amiin yaa rabbal amiin.
Barke sëñ bi, yal na seen aajo faju yéen ñëpp.
Amin.
Yéen ngeen mucc yéen ñëpp.
Amin.
Yéen ngi wér yéen ñëpp.
Amin.
Yéen ngi am yéen ñëpp.
Amin.
Te doo ko sëriñ bi.
Amin.
Amiin.